Bismillaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàllaaw.
Rahmatullah mbokki Ngar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag bu ngeen ñu gisaatee fii, ngeen xamante ni Serigne Fallou Mbacké moo xewle. Serigne Fallou bu xewle nag, waa Ngar TV dañoo war a jug ànd koog mbokk taalibe Serigne Fallou yi ak ñi nga xamante ni si ñoo bëgg Serigne Fallou, safoo Serigne Fallou. Ñu ngi nii nag ci buntu kër Serigne Mourtala Falilou. Buñ paree dañuy dugg si biir xool lan moo xew ci biir, nan la nit ñi dundee màggal gi, togg yeeg yooyu noonu yëpp. Incha Allah dara du leen ci rëcc. Yéen internet Ngar TV, topp leen ñu ak Ngar TV. Bu soobee Yàlla, lépp lu xew ci màggal gi, incha Allah dinañ leen ko wan bu soobee Yàlla ak mbaaxam. Bu ko defee, Baye Talla, danga may topp ñu dem ci biir xool lan moo xew kër Sëñ Mourtala Falilou.
Moo gën ñu njëkk ñëpp, gën ñi ñëpp Yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am, ku dootu fi am te dootu am fii ci dunya, wóor na Yàllaaw. Tey
ji ñu ngi nii buntu kër Serigne Mourtala Falilou, taxaw ak benn suwaay, xam naa ni taalibe Serigne Mourtala Falilou la.
Bu wér a wér.
Ñu fekkoon ko mu nekk ci wàllum defar affiche bu taaru bi sëñ Mourtala Falilou, Seexul Xadim ak Serigne Fallou, fekk ko mu koy décorer. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam soxna si, ñu ngi leen di delloo ziar.
Yéen waa mbokki fan ngeen?
Ndakaaru la ñu jóge, ñëw fii ci Touba wuyu si Serigne Fallou mi nga xam ne damay wax ne lu ñu am ci Yàlla, am ko ci yonente bi, am ko ci Serigne Touba, di ko roy ci Cheikh Ibra, nañ leen ko sant Serigne Fallou. Cant googu nag di màggal bésam bi moo ñu fi indi tey.
Ngeen jóge ba Ndakaaru ñëw di màggal Serigne Fallou Mbacké, ñu koy wax Kazu Rajab. Lan nga doon ci daayira Sëñ Mourtala Fallou? Ndax gis naa ngay defar affiche yi, doon nga ci dara moo tax nga koy defar.
Waaw, doon dara gi daf koy nuru, waaye duñ ci dara, ndax lépp moom la, lépp Serigne Fallou la. Te bi mu nammee ñu xam ne lépp moom la, ñun daf ñu booleeg boppam muy Serigne Mourtala mu Sëñ Fallou. Au passage ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam te may ko wér ak wérle, mu dund ba doon fi Serigne Fallou, doon fi Xaadimu Rasuul. Man nag damay taalibeem boo xamante ne bu ñàkk solo laa. Mu jël ma def ma ni ma def. Banderole bii ngeen gis ma takk ko, at mi ma jëkkee wax ne ma da ngay defar banderole indi ko, booboog léegi ëpp na 15 at rek lu topp. Ba ma ko waxee ne ma na nga ko defar banderole, boobu ba léegi at mu jot ma defar banderole, ba boo defaraale yeneen yoo xam ne man samay capacité tollu ko woon. Kon Mbàkke Balla, damay jëlaat lépp delloo ko ko, xam ne luñ ma nawee tey rek jëmmam ji yegg tax. Waaw, mu doon nag kilifa gu mat kilifa, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, may ko wér ak wérle, may ko njabootam gi, may ko njabootu Serigne Fallou gépp, mu dund rek comme ni ma koy waxee ba doon fi Serigne Fallou, doon fi Xaadimu Rasuul. Man nag Njaga Njaay laa tudd, Njaga Njaay laa tudd. Waaw, Njaga Njaay, taalibe Serigne Mourtada Mbacke Fadilu, jaamu Serigne Mourtada Mbacke Fadilu, day sama lépp. Waaw, ba boo leen ma posé question laaj ma lu jëm ci loolu, dinaa ci mën a am lu ma ci ba sawar a wax, waaye du lépp la ñuy mën a wax, ndax defal na ma loo xam ne ku Yàlla nekkul ci yow mënoo ko. Ku ma naw tey jëmmu sëñ Mourtala Mbacke Fadilu loo ko waral. Waaw, ba tax na man Serigne Fallou aw ma ci moom sago, ndax damay wax ne Yàlla mooy bind jaam, kenn du ko dindi, waaye Yàlla du bind sànni, lu mu bind am na lu tax. Waaye man ba may bind Serigne Fallou taxoon mu bind ma, ma ñëw fi àdduna war a liggéeyal Serigne Fallou, Sëñ Fallou boolewaat maag boppam muy sëñ Mourtala, ma ciy liggéey ànd ak moom ngir jëmale ko ci sëñ Fallou. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu lañ leen ci bëggoon a baaxee soxna si.
Ah, jërëjëf papa, jërëjëf, kaddu yi am na solo. Yàlla na li nga bëgg ci sëñ Fall, yàlla na la ko sëñ Fall defaral, barki Seexul Xaddim. Kon banderole bi yàgg nga koo defar. Yow yaa koy defar wala?
Man maa koy def parce que sama métier la.
Ah, sa métier la.
Waaw, sama métier la, affaire imprimerie laay def. Yàlla dogal nag ba ma ko tàmbalee ba suñ jonn Yàlla tey fu ma ci yegg tey ci kattanu Yàlla mbaaxu Serigne Fallou, sëñ Mourtala mu sëñ Fallou mii ma ko waral. Fuñ ma ci dégg rek, lu ma ci réussir rek ci ñaanam laa ko amee. Waaw, lii moom dafay sama domaine ak yeneen ak yeneen daal, li ñu naan impression sur tout support, maanaam liggéey wàllu imprimerie ci lépp loo xam ne matière la ñu war ko ci mën a liggéey rek, suñu borom baaxee na ma ba maa ngi koy def, te lépp nag di sëñ Fallou rek. Waaw, lépp di sëñ Fallou rek.
Waaw, kon mbokki internet Ngar TV, yéen a ko déggandoo. Sunu papa ji ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla gën a wéral loxoom te mu yàgg fee indi affiche bi, barki Seexul Xaddim, barki Serigne Fallou mi nga xamante ni moom la yaakaar, barki Serigne Mourtada Falilou. Bu ko defee mbokki Ngar TV, da ngeen ñu topp ñu dugg ci biir xool lan moo xew ci biir.
Benn rek di ci yokk lenn rek, képp koo xam ne Yàlla dogal na ñëw nga ci bésu sëñ Fallou bi, ku dégg samay kaddu rek xam ne lenn rek laay sàkku ci yow. Nañu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom Serigne Fallou, suñu maam Cheikh Mouhamadoul Fadilou, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram ak i mayam ak i xewalam, muy gën di féete kaw ba faw. Barke
Kuy rëbb gaynde yarug Laspeer Asal du ko jàmbaabal ba sax du ko saf, lii wóor na Yàlla o.
Amin, jërëjëf papa, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf.
Kuy rëbb gaynde yarug laspeer, asal du ko jàmbaabal ba sax du ko saf, lii wóor na Yàlla o. Waykat yi lay leebu ngir seen wax ji tut ji nu wax, Seex Fallu gaynde la.
Mbokk yi
moo man góor ñi Yàlla.
Taxaw ak Serigne Adama Gueye mi nga xamante ni si moo yore wàllum électricité bi fii ci kër Serigne Mourtada Falilou. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar soxna si waa Ngar TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yéen fan ngeen jóge?
Ah, ñoo ngi jógee Parcelles Dakar, unité 3.
Yéen a yor wàllum électricité bi daa mel.
Waaw, kër sëñ Mourtada Fadilou, ñun ay taalibe Cheikh Mouhamadou Mourtada Fadilou lañ, ñoo yor wàllu électricité bi fii ci màggal bi. Chaque année ñoo ko yor. Yàlla dogal na tawfeex googu ñu am ko daal, waaw.
Ba ngeen yoree li ba tey yàgg na, duré na wala duré wul? Ba ngeen ko yoree wàllum électricité bi ba tey duré na wala duré wul?
Waaw, ñun de dañuy yëngu ci wàllu làmp. Keroog nag ban si doon waxtaan, ñu xam ne ni ñun moom suñu apport war nañ si gën a mën a feeñal ci wàllu éclairage. Ñu am ci ndigalu sëñ bi ak sunu jëwriñ sëñ Moustapha Ndiaye, mu jox ñu ndigal li. Depuis boobu nag yàgg na, corona jaar na fi, lu nekk jaar na fi, waaye ren mooy année bi nga xam ne nii après corona moom lañ ko defaat, ñu yokkaat bagage yi, gën ka taaralaat daal. Waaye guddi ku ñëw ci baas bi di nga xam ne bu baax a baax éclairage am na fi.
Nee na guddi ku ñëw ci baas bi di nga xam ne éclairage am na fi. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seetaan Ngar TV, ñëw leen fii ci baasu Serigne Mourtada Fall, xam ne yëf yi dana taaru, macha Allah. Yow sëñ bi, liggéey bi ndax am na ay jafe-jafe? Liggéey bi ngay liggéeyee nekk ci baas bi di liggéey électricité beeg yooyu noonu, ndax am na jafe-jafe daal?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jafe-jafe mënu ci am ndax sëriñ bi la ñuy liggéeyal. Lii niroog jafe-jafe dañ koy def ab sant, te it Yàlla dogal na amul benn jafe-jafe. Bañ fi ñëwee depuis démb ba léegi ñoo ngi ci installation bi. Yàlla dogal na fi mu ne nii phase finale lañ nekk, test bi, xool ba xam courant bi yëpp a ngi jàll, éclairage ba xam amul benn masse. Waaye sant nañ bu baax a baax a baax, xam ne ndimbalu sëriñ bi la rek. Waaw, ndimbalu sëriñ bi képp la. Waaye fekkoon sunuy pexe wala sunuy yitte amaana du demee nii, waaye xam nañ ndimbalu sëriñ bi la. Waaw, moo ci tàbbi daal, moo tax sant nañ bu baax a baax a baax.
Ah sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nii lamp yi leeree noonu, yàlla na liggéey bi gën a leeree noonu, barki Seexul Xadim, barki borom Kazu Rajab bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ bi, jërëjëf.
Yawmal qiyaamati yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko, moo niram Yàlla. Ku sopp sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu sëñ Fallu booy dee naar Yàlla. Ku sopp sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu sëñ Fallu booy dee naar Yàlla. Alhamdulillahi, yow yaaram bi kenn bañu la, bur Yàlla sedd na lii. Seex Saaliw kenn bañu la. Alhamdulillahi, yow yaaram bi kenn bañu la, bur Yàlla sedd na lii. Seex Saaliw kenn bañu la. Na ngeen ma déglu te sellal xol yi, kuy wuta xam lu ne ci man na ko xam.